A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla jël sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq. Fas yéene àndaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci diirub weeru koor gi ba tey jii di 23eelu fan bi. Ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Saliou Ndiaye ci doxiinu daayira yi murit yi, muy ay kuréel yoo xamante ne dañuy boole seen bopp ngir liggéeyal sëriñ bi ci wàll ga nga xamante ne moom la leen Yàlla baaxe. Muy loo xamante ne lu ñu war a xam la, lu ñu war a xam ci doxin wi la, war a xam tamit jafeñ-jafeñ ya nga xamante ne moo cay juddoo ak yi nga xamante ne jàpp nañ ne buñ ko indee kat jafe-jafe yi dana saafara. Kon tomb bu am solo boobu noonu ci la Serigne Saliou Ndiaye bëgg ànd ak ñun tey insha Allah. Ñu xamle tuuti rek ci ay yëngutoom. Mu tàmbulee njàngum alxuraanul karimam ci Serigne Fallou Ndiaye moom Serigne Al Sey Ndiaye, waaye tamit jaar ci loxol Serigne Souley Diagne, jaar tamit ci Serigne Jabel Sarr. Ñooñu ñëpp kenn ku nekk mu jaar ci yow ngir jàng téere suñu borom subhaanahu wa ta'ala bi. Jaar tamit ci loxol Serigne Ousmane Thiam ngir njàngum xam-xam, njàngum diine. Waaye yemul ci loolu, dafa boole woon njàngum diine mi ak njàngum nasaraan mi. Mu dugg ci école ba def secondaire am ci lycée Blaise Diagne. Bi mu nekkee Dakar nag ci la tàmbali di yëngutu ci wàllu daayira yi, bokk ci daayira fédération Jeune Mouride bi nga xamante ne tey moo tudd Hizbut Tarqiyyah. Mi ngi ci dugg ci atum 1990, tàmbali di yëngutu ci wàllu googu noonu, boole ko ak njàng mi. Waaye ci biir loolu mu jóge Ndakaaru tamit dem ci dëkk yu bari ci biir Sénégal, lépp rek ngir yokk ak njàngum xam-xamam. Jaar fu mel ne Jurbel, jaar ci Touba, dem Xelkom, ñëw fii tamit ci Darou Mouhty, lépp rek ngir yokk àlluwaam ci wàllu xam-xam. Waaye tamit ci biir loolu yemul woon ci njàng mi kese, ndax bi mu nekkee ci biir daayira bi muy Hizbut Tarqiyyah def na fa ay formation yu bari ci wàllu métier, ci wàllu mbay, mbayum dër, ci wàllu càmm, ci wàllu bind ay tableau yu mel nii ak yeneen wàll yu bari yoo xamante ne moom spécialiste na ci biir nekk gi nga xamante ni ci la nekk ci biir daayira bi. Ba tey tamit ci biir loolu mu am ay kuréel yu bari yoo xamante ne formé na leen ci ni nga xamante ne noonu lañu war a jàngee xasida. Bokk na ci loolu, bokk na ci kuréel yooyu kuréel gi nga xamante ne moo nekk fii ci Daarul Bayla ci Darou Mouhty, Moom bokk na ci ñi nga xamante ne moo leen defal formation ci wàllu googu noonu ak yeneen kuréel yu mel noonu yooyu. Kon mën nañoo wax ne moom lii ñu koy waxtaanloo tey muy lu jëm ci wàllu daayira yi lu mu xam la, lu mu dund la, ndax mën nañu depuis 1990 ba fii ñuy wax ak yéen ci biir daayira yooyu ci lay yëngatu, la cay xew lépp nga xam na ko. Kon incha allah ci njàlbeen danañu andil li nga xamante ne moom mooy objectif ci sosu daayira, maanaam ab daayira bu ñu koy sos lan moo tax ñu koy sos, te loolu bokk na ci benn le suñuy bopp ak dimbalante ak ci wàllu xidma ak yeneen ak yeneen yoo xam ne incha allah dana ci ñëw. Dana ñëw tamit ci façon daayira yi nga xamante ne moo am, ñëw tamit ci yi nga xamante ne ay positif lañu, yi nga xamante ne yu ñu rafetlu la ci biir daayira yi, ak yi nga xamante ne mën na indi gàllankoor ci doxinu daayira, ak li nga xamante ne jàpp na ne kat buñ ca jaaree gàllankoor yooyu dana mën a saafarawu. Kon ci tënk rek incha allah tomb yépp incha allah danañu ci baaxee loo xamante ne dana ci mën a jàpp. Ñu fàttali rek ne suba ci alxames ji incha allah sëriñ Maam Cheikh Mbacke moom sëriñ Xaadim Awa Ba moom la ñuy fas yéene dalal, mu fas yéene ànd ak ñun ci ahamiyatu du'a fi tasawuf, mooy am solo gi nga xamante ne ñaan am na ko solo ci wàllu tasawuf. Bu dee ginnaaw suba ci àjjuma ji sëriñ Xaadim Mbacke moom sëriñ Abbas la ñuy fas yéene àndal ci as-siyaasa wal mas'uliya, muy politique ak responsabilité. Bu dee ci gaaw bi te incha allah ci la ñuy fas yéene mottali liggéey bi, ñaan Yàlla fekk loolu ñu koy doon yu bari, danañ ci dalal sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moom sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ci al muridiyya amama tahaddiyat al i'lamiyya wa tanzimiyya, muy mouridisme, murid gi ci kanam défi yi nga xamante ne ay défi communication lañu ak défi organisation. Incha allah ci gaaw boobu tamit danañ fi dalal ay kilifa yoo xamante ne kilifa yu bari lañu. Sëriñ Bassirou Mbacké Abdoul Khoudoss incha allah danañ ñëw ci turu ki nga xamante ne liggéey bi ci ndigalam lañu koy defee, muy kii fi toog toogaayu borom Darou Mouhty tey, muy sëriñ Abbas Mbacké, andi ay kaddu yoo xamante ne dana bàyyi ko ci moom. Dana am yeneen kilifa tamit incha allah yoo xamante ne danañ leen dalal ci bis boobu noonu. Kon ngir njëkkante waxtu rek dañuy jox Sëriñ Saliou Ndiaye ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéenee baax tey. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq te defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wassalaamaani ala man la nabiyya ba'dahu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraay. Gannaaw ba ñu sante Yàlla ci anam bi nu yaakaare ne ci la gën a selle, julli ci sayyiduna Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla dolli xéewal ci moom ak saxaabaam yépp, di feddaliwaat suñu jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jël nuyoo bu tedd di ko defee niñ ko baaxoo rekk, jiital ci ki nga xamante ne ni moo nekk ci bopp yoon wi di Cheikh Sidi El Muxtaar, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal itam naal yi nga xamante ne ni moom la naal ngir lislaam gi lépp, Yàlla may ko kàttan ak wér ba mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu di ziyaar itam Sëriñ Abbas Mbàkke mi xalifatu borom Daarul Muxti, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba yéene yi mu am liggéeyal ko borom Daarul Muxti yépp mu def ko te ñu ànd ko ak moom. Di siyaaraat itam suñu xol di dellu ci jëmm ju tedd ji fi nekkoon, di sunu lépp, di Baay Seex Xaddi, di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk ay ngërmandeem ak i leeram di dottiku ci moom.
Di am xel mu dal ak kóolute ci ne moom day bokk na ci jëmm yi nga xamante ne nii ba keroog ñuy lem suuf si, seen jëf ak seen liggéey mbooleem nit ñi dinañ ci mën a teg seen bët te njariñ la dana leen ci fekk. Gannaaw loolu nag, ci barab bii ñu nekk tay kilifa jekkendoog ñun ci jataay bi, ñoom it ñi ngi jël nuyoo bu tedd di ko teg ci loxol Sëriñ Abdou Samad mu Sëriñ Mohamadou Awa Balla, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, di ko ziyaar bu baax, di am xol bu sedd ci niñ ko fi fekkee ci barab bi, di ko yóbbante ab nuyoo itam ci Sëriñ Moustapha Hafsa, di ko ñaanal Mbàkke moom it mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem kilifa yi nekk ci jataay bi, ñoom ñëpp, Sëriñ Abdou, Sëriñ Cheikh, ñëpp rek. Di nuyu itam Sëriñ Xaadim Mbàkke nga xam ne bu ma ko nuyoo ñëpp dinañ xam lu tax, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Di nuyu itam Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, nga xam ne mi ngi topp jataay bi ba bi mu ko déggee yabal si fi njabootam Sëriñ Fàllo ak Sëriñ Cheikhouna ak Sëriñ Baye Galas mu Cheikh Mouhamadul Yadali, ñoom ñëpp itam ñi ngi fi. Di jottali nuyoo mbokki sowu fa ñu bàyyi ko dikk fi ak ñi ñu àndal di sunuy kilifa, muy Sëriñ Fàllu Njaay, Sëriñ Babacar Mbub ak ñoom ñëpp. Di wax rekk ne am nañ mbégte lool ci dikk fii, muy barab bu ñu bëgg ci suñu xol, di barab boo xamante ne nii def na lu bari ci ñun. Kon bu Yàlla defee tawféex ñu dikkaat toog ci jataay bu demee nii ci waxtu wi ñu ko defee, dañ ci sant Yàlla bu baax rek ngir ne tawféex bu rëy la ci ñun. Ñi nga xamante ne itam mooy Muassasul Wafa, nga xam ne ñoo amal liggéey bii, muy liggéey bu am solo te lislaam gépp di ko rafetlu, te ñoom it bu ñu tuddee li ñuy bëgg a waxtaane muy daayira, ñoom benn lañ ci daayira Sëriñ Tuubaa yi. Kon loolu rekk day wane ne lu am solo la. Man nag maa am seetlu bu ndaw bu ma def ci Al Wafa, loo xam ne bëggoon naa ko wax fii, ndax ñoom kóllëre gi nga xamante ne sëriñ bi waxoon na ko seen maam mu Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Muxti, ñoom rek ci loolu lañu ne, ndax waxoon na ko naa daytukal yawma bi Ibrahimu alim fatan yanfa'uhu tafhimu. Kon loolu day wane ne ñoom ci kóllëre googu ba léegi ñi ngi ci di ko matal. Kon Yàlla na yàgg, ndax dama naan Al Wafa ñetti araf yi rek boo jëlee alwa boo ko maskee lonk day nekk àlluwa. Àlluwa moom ku ne ci daara xam ne li muy jariñ, kon àlluwa. Waaye boo jëlee araf bu ci nekk ci Al Wafa mën nga cee defaat ay jàngat. Lu mel ne alif gi mooy allawx, ba tey di àlluwa. Laam gi mën nga cee wax lu mel ne lisaan, mooy làmmiñ yi ñu yor di wax. Waaw gi mën nga cee wax wasaaya, ay ndénkaan wala wolof. Faa gi moom mooy fuqaaw yi fi daje ci fànn yu wuute. Alif gi di iftaax, di ubbee. Hamza gu mujj gi moom aaya laa ci jublu, muy aaya bi nga xam ne mooy waare xibra. Kon waykat yi ñoom loolu buñ ko déggee xañ na dinañ ci mën a def lu yéeme. Man comme dama fare ci fere yi, bokkuma ci fuqaaw yi, kon ñu xame ko noonu. Am na saayir bu waxoon ne innal wafaa bi ahdillahi aadatuna wala yafi bi uhudillahi kadaabu.
Loolu kon day wane ne ñoom ñi ngi matal kóllëre googu ak seen boroom ci di xamle ak di taxawu ndongo yi ci wet googu. Kon Yàlla leen Yàlla barkeel ba mboolem daayira yi xam ne ab daayira ngi nii boo xam ne day dox, ñu roye ci. Kon bu ñu duggee ci mawdon bi, waxtaan wi nga xamante ne nii moom lañ fas yéene indi, muy daayira murid yi, muy lu yaatu loo xam ne ku ko waxtaane rek mel na ne waxtaane nga yoon wi, ngir ne sëriñ bi moom léppam ci nit ñi rekk la dellu. Kon daayira yi mooy taalibe yi, te taalibe yi ñooy yoon wi. Cheikh Mouhamadul Fadel da daan wax naan lépp taalibe yi la, lépp ñoo ko fi def. Kon bu ñu bëggee waxtaane daayira yi day mel ne duñu génn sëñ bi rek, ngir ne liñ tax ñu def ko mooy sëriñ bi rek lañ ci jubloo liggéeyal. Mu doon nag lu yaatu loo xam ne lu bari mën na cee feeñ, ngir ne defin wi ak tur wi xañ na dañoo dox ba àgg ci rek tudde ko daayira, kenn ci njabootu sëriñ bi def ko, te loolu dina feeñ ci waxtaan wi. Waaye lu fi yàggoon la loo xam ne naka jekk jullit yi moom ci loolu rekk lañ nekkoon. Kon bu ñu amee tawféexu nag ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu Sëriñ Tuubaa mën a dajaloo ñu tudde ñu ab daayira ñuy liggéeyal sëriñ bi, day mel ne kon loolu xaas boobu ñun ñoo ko am. Kon ni ma fas yéene tëral waxtaan wi, bëgg naa tudd rek ki nga xamante ne nii tey mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ne nii moom la Yàlla yónni ci mbooleem nit ñi mu dikk ngir defar leen. Kooku dey lépp loo xamante ne indi na ko rek, loolu mooy diine islaam, te loolu ci lañu war a nekk. Kon naka jekk daana soññ jullit yi ci ñu ànd, ci ñu doon benn, ngir seen njariñ ci la nekk. Moom it wax ci suñu jàmbaar ji nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, bi mu dikkee doon mu jaddit yeesalaat liggéey boobu, li mu ci indi ak njabootam gi nga xam ne ñoo yoroon ndono li di ko sàmm, ba ci ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mbacke Ahmadou, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, nga xam ne moo sos loolu. Ñu wax taarixu loolu ak jubluwaay yim ci amoon ba sos daayira, ñu xamle ko. Su ko defee xeetu daayira yi nga xamante ni itam yépp am nañ, muy catégorie yi, dinañ ko indi ci waxtaan wi, ak daayira tey ci wàllu hiérarchie ni mu toftalee ci yoon wi, buñ ko doon lim fan la ci nekk, ak daayira itam bu amul woon ci yoon wi, ak bi mu amee itam lan la fi indi ci ay njariñ, ak li nga xamante ne ni mooy wàññi statistique lim yi ak li ñuy def. Bu fekkente ni tamit lu ñu xam la ñu indi ko, bu amul itam ñu mën koo wax. Waxaat itam daayira li nga xamante ne ni moo koy suuxat di ko dëgëral, ak yi nga xamante ne ni xaj na baaxut ci benn daayira, bu ci amee mën na koo gàllankoor. Beneen bi ci des mooy li nga xamante ne nag mooy xaar ñi ne ci daayira ñépp, nga xam ne ci wàllu dundinu àdduna li ci am, niñ ci mën a taxawe ba mu jag, ci wàllu économique, ci wàllu culturel, ci wàllu développement, ci wàllu politique, ci fànn yu bari daayira yi tey yan taxawaay lañu war a am ngir loolu mën a antu. Su ko defee ñu soog a indi lan nag lenn ci wàllu doxalin ak fonctionnement administration ak liñ koy jeexale ci wàllu conclusion. Nii lañ fas yéene tërale waxtaan wi bu neexee Yàlla incha allah.
Kon ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Madinatul Munawwara ànd ak muhaajiriin yi fekk fa lansaari, bi mu ñëwee bëgg a tabax communauté islamique, mel na ne ci ñeent keno la ko tabax. Bi ci jiitu mooy mbokkale muhaajiriin yi ak lansaari, benn la leen. Loolu ñoom it ñu def ko defin wu rafet, boole seen yépp, seen alal, seen lépp, ñu def ko mu doon benn. Beneen bi ci topp mooy dafa sos lu mel ne ab jàkk, tabax jàkka, julli ji di fa daje di julli ak di fa waxtaane itam seen mbiru àdduna ak di nos ak di fa def ay daje yu am solo, nga xam ne du woon rek ni ñu koy defee julli dem, waaye lu mel ne barab bi ni ñu koy dundalee, loolu itam noonu lañ ko daan defee. Bi ci des muy ñetteelu keno bi moo di wàllu solidarité, ngir sunu boroom dafa bind te yemalewul, ñii mu jox leen lu bari, ñii itam mu jox leen tuuti. Solidarité bi itam dina tax ki am lu bari mën a dimbali ki nga xamante ne nii xañ na dafa néew doole. Bi ko ñeenteel mooy accord yi nga xamante ne nii doon na ko bindante ak ñi mu fa fekkoon muy yahud yi, ngir rek seenu nekkin ak seenu dundin mën a jàppandi. Nga xam ne ñeenti keno yi moom la tabaxe communauté islamique bi nga xam ne moom la sos foofu ci Medinatul Munawwara. Ndax loolu sunu boroom moo ko ci soññ, digal ko ko, ndax an aqimu diina wala tatafarraxu fiihi, ngeen taxaw ci diine ji te bañ a teqalikoo. Kon loolu day mel ne kon farata la ci jullit yi ñu xame ko noonu. Sunu boroom waxaat leen itam wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraxu, na ngeen ngoy ci buumug Yàlla gi te bañ a tàqalikoo. Dellu feddaliwaat ko tamit wax na leen ni inna hazihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'buduni, wane ne xeetam wi benn xeet lañ te mooy seen boroom moom nañu ko jaamu. Wa atiu llaha wa rasuluhu wala tanaazu'u fa tafshalu wa tazhabu rihakum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Kon Yàlla dénk leen ñu topp ko, topp yonent bi, te bañ a xëccoo, ngir loolu daf leen di tàqale te da leen di néewal doole, kon dañuy échec. Kon foofu rek wane na ne jullit moom li ko war ci mbokkum jullitam mooy ñu ànd doon benn. Wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaatuhumul bayyinaatu ulaika lahum adabun azimun. Loolu it di wane ne ñu bañ a wuute, bañ a teqalikoo ni ko ñu njëkk ña defe woon. Moo tax mu wax leen ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, wane ne jullit yépp ay mbokk lañ, kon nañ yewenal, nañ rafetal mbokkoo googu. Looy itam wax na ko fu bari, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Xeet wi daal buñ bëggee des nekk xeet wi gën ci xeet yi, dañuy doon ñoo xam ne dañuy digle lu baax di tere safaan. Te loolu it ku ne xam na ne kenn mënta beru rek di ko def, faaw da ngay génn ànd ak mbooloo mi ne ci ñoom, lu mat a defar nga defar ko, loo xamante ne dana indi ak yàq foo ko fi gisee rek nga dindi ko. Yàlla itam binduñu wuute lañu ni mu ko defee. Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Nga xam ne suñu wuute yooyu yépp ci ay xeet, ci ay réew ak lépp, Teewul rek war nañoo mën a xamante. Kon day mel na ne faaw daje bi am ngir loolu mën a yéwén, ngir li nga xam ne moo ci topp muy dimbalante ci njekk, ci ragal Yàlla, te bañ a dimbalante ci noonoo. Wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Loolu di wane ne jullit yi naka jekk fii lañ nekkoon, muy doxin woo xamante ne nii benn la seen lépp, seen alal, seen bopp, ba li nga xamante ne am nañ ko ci résultat ñu mën koo am, ndax teqalikoo bi amul benn njariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax ci hadis ne almaru ala diini qalilihi fa yanzuru ahadukum man yuqaalil. Kenn ku nekk ci yéen mi ngi ci diine xaritam, kon na xool ki muy àndal. Kon wane na ne ab ànd lu am doole la, ndax ki ngay àndal aw meloom mën naa jeexital ci yow, ndax des na la xool ci diineem. Moo waxaat ne man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhum. Kenn ku nekk ka mu méngool rek ci ñoom lañ koy àtte. Moom la olof di wax naan loo doonut wala loo bëggut bu ko nuru nurulu. Kon li nga doon te nuru ko, dangay xool ñi yor melo woowu nga fexe dem taq ak ñoom. Te jullit bu ne li mu yéene boppam rek loolu la war a yéene moroomum jullitam, ngir wax na ne man ahabba an yadxulal janna wa yuzahzaha anin naari wa ta'tihi munyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil axir wa ya'ti ila nnaasi kallazi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Kon ku bëgg a dugal ko ci àjjana te soril ko sawara, na fekk ci moom bi muy dee mu gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, te li mu yéene boppam mu yéene ko mbokkum jullitam. Te jullit yi dañoo war a mel ne rek benn jëmm. Jëmm moom ku ne xam na ne ay cër yu bari ñoo ci nekk, waaye teewut benn bu ci metti rek yaram wi yépp a koy yëgandoo. Moo tax mu ne unsur axaaka zaliman aw mazluman, na nga dimbali sa mbokkum jullit bu tooñee ak buñ ko tooñee. Kon day mel ne ànd bi dëgg rek a war a tax ak te Yàlla rek tax, mooy tax mu am njariñ. Ngir ñi àndu te Yàlla tax itam bu ëllëgee dañuy noonoo rek buñ dajee fa kanam seen borom. Imaamu Malik itam nga xam ne ci ngiram lañu nekk di boroom xam-xam, wax na te laa yuslihu axiru hadihi al umma illa bima saluha bihi axiruha. Ñu xam ne daal xeet wii seenuk defaru daal ci defaruk ñu njëkk ña, ñi leen fi jiitu, ci seenuk defaru lañ mën a defare xeet wu mujj wii. Moo tax mu ne wa man lam yakun yawma idin diinan laa yakunu yawma diinan. Bi nga xamante Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suñu boroom mi ngi koy wax yawma akmaltu lakum diinakum, wane ne diine ji mat na. Lu nekkul woon ci diine ji booba rek ci mat du tey ji la ciy nekk. Loolu itam day wane ne lépp loo xamante ne nii ci sunu doxalin, ci sunu jëfin, luñ ci mën a wax rek mënuñu cee génn diine lislaam. Ngir ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi mu ñëwee ku ne xam na ne ab mujaddid la, ndax wax na ne diini kitaabul Mustafa la xayru, moom diine mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku njort ne moom ci leneen la nekk rek, loolu moom wane na boppam fi mu ne. Aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma habaahu ya baahu nabiyuna al Mustafa xayrul wara xaradi fi kulli shay'in wa ma ya baahu habaahu. Wane na moom yonent bi la bëgg, mooy xemem téefam, te lu yonent bi bëgg loolu la bëgg. Kon loolu bi mu ñëwee moom it kuréel yi mu fi fekk yépp teewut kenn ku ci nekk mu ànd ak moom. Fekk na fi ñu nekk ci kuréelu tasawuf ak ñi nga xamante ne nii xaj na nekkuñu ci kuréel yooyu. Fekk fi itam nasaraan si nga xamante ne nii dugg si woon nañ ci réew mi am lu ñu fi bëgg, ak kuréelu ñi nga xam ne ñoom faruñu fenn rek, foo xamante ne seen intérêt nekk na fa, ñoom foofu la ñuy dem.
Waaye teewut sëriñ bi moom ci boole ñépp ak wane ne li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, loolu la yeesal si. Moo tax ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kuréelu tasawuf yi, mu ne leen fi ngeen nekk na ngeen ko jàpp, foofu la. Fa kullu wirdin yuridul murida li qadratillahi walam yahida. Wane ne yoon yooyu yépp buñ ci jàppee mën na leen àggale ci seen borom. Ñi nga xam ne itam xañ na dugguñu ci biir kuréel yooyu, waaye ay jullit lañ, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bokk liñ bokk lépp. Moom it lim ci wax: wala taadu man raaytum fii yuxriju laa ilaha illa allah. Ñoom it mu bàyyi leen noonu ñu nekke, wane ne kenn sañu leen a noonoo ngir ne ñoo bokk li ñu bokk. Ñi nga xamante itam mooy nasaraan si mu fekkoon, li nga xamante ne itam ñoom la jëflanteeg ñoom, ku ne teg na ci bëtam, ku ne teg na ci sa bët, mooy la suñu boroom digle ci ñoom rek, loolu la jëfe. Yaa ayyuha yahudu wan nasara baarastumun muntaximun jabbaara waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum dabban lahum. Loolu di wane ne xilsa bi nga xamante ne ni moom lañ sant jullit bi: yaa ayyuha allazina amanu iza laqitum allazina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Loolu ci loolu la nekkoon. Ñi nga xamee ne itam dañoo def rek beneen kuréel bi fu tooy ñu dem tax, ñoom it lim leen wax: waylun liman ila nasara maala li kay yanaalu miknatan aw maala. Tuskara ñeel na ñi nga xam ne dañoo jéng jëm ci yéefar li, jublu ci bëgg daraja ak àdduna rek. Ñooñu it wane na ne fi mu nekkoon leeral na ko, wax nag ne sosuma ab tarixa, yoon wi nga xamante ne moom laa fekk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam awoon ànd kook saxaaba yi. Nee na yoon woowu laa fekk mu fargay, ma gajj ko ba mu set, bay ko ba mu set wecc, buub ñax mi, daa di woote wax nag ne ku bëgg a dem na ñëw, yoon waa ngi. Wax na ne li ma wër de mooy def ma ni saxaaba yi defoon yonent bi mooy li jafe, waaye ku ko def ni saxaaba yi defoon yonent bi, mu defalal li saxaaba yi defaloon yonent bi. Loolu itam wane na ne xeetu yonent bi rek moo ko ñor sallallahu alayhi wa sallam, ci di leen ñaanal ci bépp xeetu yàq bañ a agsi ci ñoom. Xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaaman jaddahum badaa. Waxaat fu bari itam ci xasida yi, ci matlabu shifaa yi, wax ci yaa rahmaanu yaa rahimu ak fastajaaba lahum yaa rabbi bil Mustafa. Yooyu yépp nga xam ne xeetu yonent bi rek la ciy ñaanal. Ci loolu moom sëriñ bi defar na ci ay kuréel yu bari ak i mbooloo, am ci résultat bu yéeme boo xamante ne nii lépp ndamal lislaam na. Jamonoom nag mu nosu woon lool, waxtoom yépp mu fonkoon ko. Saa su ne kenn ku ci ne xam lan nga war a def, kenn du toog def loxoy neen. Daara yi, kër yi, fenn fu ci ne rek kenn nga fa di am looy def. Te loolu ci programme am ci la loolu doxe. Kenn ku ci ne ku ñëw war a jàng xam nañ kuñ la fuñ la war a yóbbu, ku ñëw war a dem tarbiya ji xam nañ fuñ la war a yóbbu. Xeetale nit ñi itam kenn ku ci nekk yi nga xamante ne nii ñii mu yóbbu leen ci sëñ Mbàkke Buso, am na ñoo xam ne ñii ci borom Daarul Muxti, maam Cheikh Ibra mag, kenn ku ci ne fenn fu ne mu teg fa kenn ñii nga xamante ne war nañoo agsi ci ñoom ngir loolu ñu bëgg. Loolu itam noonu la ko doon defee. Ba nga xamante ne nii bi mu fi jógee it njaboot gi ci loolu lañ nekk, dale ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Saa su ne di benn la jullit ñi ak di boole taalibe yi fuñ fi mën a nekk ci di sàmm ndono loolu. Nga xam ne sëriñ bi ci boppam li mu daan dénkaane loolu rek lañ feddali, ndax bokk na ci li mu wax ne: aleykumu ya ma'shar al ixwaani bi taatillahi bila udwaani tahabbubu fillahi zil jalaali bila tanazuin wala idlaali inna tahabbuba huwa al imaanu li ahlihi sururu wal amaanu ama taxaasudu fa li shaqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa. Nee na ngeen topp Yàlla tey soppante Soppante ngir Yàlla dana waral ak mbég, waaye noonu ay coono rekk lay jur ci ñi nga xam ne ñi ngi koy def. Jikko bi gën nag ci jikko yi mooy bëgg ci Yàlla ak yonent bi. Bokk na ci dénkaaneem itam li mu wax ne: wasaytukum yaa man ta'alluqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa makri li wajhi rabbikum wa kulli mushtabih. Man amila al jamia fal yufariqa wa man biha jahila fal yurafiqa. Maa ngi leen di dénk ngeen bàyyi lu araam ak lu ñu sib ak lu lënt. Ku Yàlla dimbali nga xam ko, na nga ko bàyyi. Boo ko xamul, na nga ànd ak ku ko xam. Yii di ay dénkaane yoo xam ne saa su ne ci boole nit ñi ci ñu ànd bennoo ngir mën a yéwénal seenu jaamu Yàlla ak seenu nekkin. Ni ma ko waxee rek, njaboot gi itam ñoom ñëpp ci loolu lañ nekkoon ñi mu fi bàyyi. Cheikh Mouhamadul Moustapha, gis ngeen li mu taxawal lépp ci yoon wi, ànd kook taalibe yi. Bi mu ñëwee, sëñ Fàllu moom it noonu la def, Cheikh Abdul Ahad, ñoom ñëpp kenn ku ci ne, Cheikh Abdul Qadir, Sëriñ Saalihu, ba ni ma ko wax Cheikh Mourtala, nga xam ne loolu rek moo doon itte ji ñu amoon, mooy ndono liñ fi bàyyi woon ñu sàmm ko, dëgëral ko, fexe ba nit ñi mën a dolli ko ci googu wet. Ci loolu itam bokk na ci ñaani sëriñ bi li mu ñaanoon rek, nga xam ne daayira mi ngi feeñe ci ab sëtam muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Te sëriñ bi ñaanoon ne: zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Kon loolu day wane ne continuité wàllu liggéey bu wéy loolu am na ko ngir sëriñ Cheikh mi sos daayira. Ma wax tuuti rek ci jikkoom, nga xam ne moom jëmm jooju, projet bi mu indil ñu ko ba tey ñu di ko waxtaane, lu am njariñ la, ngir ne moom Yàlla def na mu jamonoonteeg ku baax ki, fekk fi mag ñi doon boroom xam-xam, tukki it génn ci réew yu bari, muy réewu arab yi ak réew yu tugal yi yépp, fu ne dem na fa fu bari, dajeek ay boroom xam-xam yu mag, dajeek ay nit, def échange, weccente ak ñoom ay xalaat, booleeg li mu dund ci sëriñ bi xam ko. Kooku nag moo sos mbir mi ñuy bëgg a waxtaane muy daayira, te lu mu teele la, ndax bi mu ci njëkk a def mi ngi ko defoon en 1942, tudde ko Conseil supérieur islamique. Te lim ci jublu woon muy taxawu mboolem l'islam gi yépp, nga xam ne gis-gisam sax yaatu na ba mu wóor ko ne yamul rekk ci biir yoon wii di yoonu murit, waaye jullit yépp rek loolu mën na leen amal njariñ, ndax boobu réew mi àggagut ci moom boppam. Te mu xam ne bi fi tubaab yi nekkee, nitu diine yi rekk ñoo taxaw, Serigne Touba nekk ci kanamu tubaab yi ba ñoom li ñu bëggoon ñu am ko. Moom Serigne Touba, tubaab bi la mu bëggoon moom amu ko, dafa échec. Moo tax mu xam ne buñ demee bay joxe indépendance, xaj na nitu diine yi war nañoo am taxawaay bu am solo ngir li nga xamante ne ni moo ciy jógewaat jëmaat ci nit ñi, ñoom ñu mën a fekke fa ñuy tayee inde ba lépp lu ciy suus ñu xam ko lu njëkk balaa muy noppi. Nga xam ne noonu la waxe woon ngir sos loolu, nga xam ne AOF gépp la ci boole woon, Afrique française occidentale gi ñëpp la waxoon xaj nañ ci loolu. Bi mu doxaatee tuuti mu évoluer ba ci en 1958 ci la taxawal diwaanul muridina fi xidmati sayyidil awalina wal axirina. Nga xam ne moom it lee la gën a yaatalaat rek, gën ko defaraat, muy loo xam ne ñépp a ciy bokk. Bokk na ci li mu waxoon sax ne ku ne mën na cee bokk, moo xam foo bokk te di jullit wala doo jullit sax mën nga cee bokk, waaye ki du jullit moom condition bi mu ci waxoon mooy du mën a nekk ca bopp ba mukk di ko jiite. Te loolu jot na ko doxal ba am ci comité ak bureau boo xam ne defoon na ko ci loolu. Ki nga xamante ne moo ko jiite woon bi mu ko sosee rek mooy Cheikh Mouhamadul Fadal, moom la tànnoon mu nekk président bi. Mu tànn Seydou Nourou Tall def ko premier vice-président, Tànnaat Cheikh Mouhamadul Bachir, def ko deuxième vice-président. Moom ci boppam, moom sëñ Cheikh, mu nekk secrétaire général bi, daa di jël Cheikh Ibrahima Niass ca Kaolack, Baye Niass, def ko muy deuxième, muy adjoint, deuxième secrétaire. Mu daal di jël Sëriñ Abdul Aziz Sy Dabakh, def ko muy trésorier bi. Daal di jël Cheikh Mouhamadul Awa Balla, daal di ko ciy toftal, mu nekk premier adjoint trésorier bi. Kon bureau boobu moom la defaat, te lii lépp bi mu koy def boobu réew mi amagul indépendance. Waaye gannaaw bi Yàlla dogal loolu antuwut, ndax ay mbir yoo xam ne xañ na duñ ko mën a wax, waaye loolu la Yàlla dogal ci loolu. Gannaaw bi nag bi réew mi demee ba moom boppam di en 1965, ci la def nag fédération groupement religieux et culturel des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba. Nga xam ne loolu moom la mujj def ci daayira, te ba loolu ba léegi mi ngi wéy di dox, mi ngi exister. Nga xam ne bi mu koy def it dafa fexe ba ne ko mbooloo la, nañ ko utal këyit, ñu wutal ko récépissé, ñu def décret boo xamante ne ci ministère de l'intérieur ci lañ ko joxe numéro, mu am ko. Loi bi nga xam ne moo créé woon association islamique yi nga xam ne nda jullit yi mën a daje, ci loolu la amee woon. Te ba léegi loi bi kenn soppiwu ko, moo fa nekk fi mu toll nii, mooy dox ba léegi. Képp ku bëgg association islamique wala mbooloo mu xeetu loolu, ci loi boobu Serigne Cheikh ci Yàlla dogal mu amee ci moom, moo fa nekk ba léegi. Te lii lépp bi mu koy def, moom Serigne Cheikh, vision la woon bu mu amoon ci xam ne xaj na taalibe yi ci kanam dina dem ba àdduna day dox, te dina bari xamante ne dina dolli ko si ci seenu dund, te waaja ko noo xamante ne nii bu ëllëgee bu ñëwee dana leen fekk ñu nosu, am ay bànqaas ak kuréel yu dëgër yoo xamante ne nii tey lépp luñ bëgg a def wala luñ bëgg mu taxaw wala luñ bëgg mu am ci yoon wi, loolu mën na cee jaare ba am. Jubluwaay boobu la ci gisoon, nga xam ne bàyyiwu ci woon politique, bàyyiwu ci woon économique, bàyyiwu ci woon benn aspect solidarité ak social. Daana wax sax ne lépp loo xamante ne nit mën na ko te nekk ci biir daayira, képp ku soxla xeetu loolu waroo génn daayira bi. Ci misaal, boo soxlee ab menuisier, danga war a xool ba gis ci mbooloo mi ku ko fa mën, nga dem ci moom mu defal la loolu. Ki nga xamante ne nii moom sax caaf lay defar di ko jaay, nee na bis bu daayira amee daa war a defar caaf indi ko ci daayira bi, ba buñ soxlaa caaf duñ génn, dañ koy jënd ci moom. Te jëflante bi yépp itam ñu teg ko ci bañ a lore ak bañ a loru. Kenn ku ci nekk xam dara, kenn ku ci nekk mën dara, kenn ku ci nekk mën nga cee bokk ci sam xel, mën nga cee bokk itam ci sa kàttan. Ñu def daayira muy doon précurseur boo xamante ne ni day former murit bi. Bu fa nekkee, lépp lu mu war a xam ci diineem, lu mu war a xam ci taalibeem, foofu doon école bi njëkk bi nga xamante ne ni dañ ko fa mën a jànge. Moom lim ci bind sax ci làkk tubaab la ko def, ngir rek wane ne làkk bi mën nañ koo jël comme jumtukaay, ngir ne boobu xam na réew mi ñi fi nekk ak programme bi ñu tegoon. Ba tey loolu buñ gisee jamono mel na ne dox na ba àgg ci ñi mënut làkk tubaab, gàllankoor yi ñu amaat gannaaw bi ak yooyu yëpp. Moom Serigne Cheikh gisoon na loolu ba ci jamono bi muy sos daayira mu 58 ci la ut ba am récépissé, muy école franco arabe yi nga xam ne taalibe dañ ci mën a jàng, mën cee xamaale itam seen diine. Te ba léegi résultat yi ñu amit wax nañ ne foofu kenn du leen mën ci wet googu. Kon loolu day wane ne wàllu cosaanu daayira foofu la jógee. Am na mag mu baax mu tudd Serigne Fallou Seck, mi ngi dund sax, mi ngi fii Dakar. Nee na bis dafa toog ci xelam am laaj bu koy dikkal rek, mu ne xaaral ma dem laaj ko sëñ Cheikh. Nee na weeru koor la woon sax 1974, mu fekk ko njaareem, mu soonu, mu nuyu ko, laaj, mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko man de Mbàkke damay laaj Serigne Touba Dina daj àdduna. Gëm naa ko waaye xaw ma ci nan. Loolu daal moo ma fi indi. Ndax Sëriñ Touba dina daj àdduna. Sëñ Cheikh Diouf ne ko waaw, Sëriñ Touba dina daj àdduna. Mu laajaat ko ne ko ci nu mu koy daje? Mu ne ko ci daayira yii ci la koy jaare ba daj àdduna. Fenn fu nekk ci àdduna daayira dina fa am, taalibey Sëriñ Touba yi daje fa di waxtaane Sëriñ Touba, di jàng xasida, di ci def ay commentaire. Nee na noonu la ko sëñ bi waxee. Te loolu tey mel na ne doxuk jamono wane na ne loolu am na. Te buñ dikkee ci catégorie daayira yi loolu dina ci feeñ. Su ko defee daayira buñ dee wax position bi nga xamante ne am na ko ci yoon wi, ci buñ ko doon xool, mën nga ne fi ne boo tuddee ki fi nekk di Seex Sidil Muxtaar, yàlla na fi yàgg te wér, di xalifa bi ak ñi mu bokkal ñépp Sëriñ Tuubaa, ñoom it yàlla nañ fi yàgg te wér. Buñ jàllee dangay gis ne seex si nga xamante ne ni ñoom it ay sampi Sëriñ Tuubaa lañ yoo xam ne ñoo àndoon ak moom, li mu defoon ci ñoom mu def ko ci ñoom ngir bëgg ñooñu tasaare loolu, ñoom it ak seen njaboot ñi fi nekk ba léegi ñooy wéy ci loolu. Su ko defee daara yi nga xamante ne itam mi ngi ci yoon wi di jàngale ak di tarbiya, loolu itam day dugg. Su ko defee nag daayira soog a ñëw, mu wane ne kon daayira boo xoolee ci ñeenteelu rang bi nga koy jox, kon lu ama am solo la. Te boo xoolee kenn ku ci nekk ak fenn fu ci ne daayiraa ngi fa tey. Boo bokkut ci ab daayira di kilifa itam am nga daayira boo xamante ne nii sos nañ ko di liggéey di dikk fi yow nga doon seen kilifa. Ndax xeetu daayira yi am muy catégorie yi bokk na ci daayira yi nga xam ne mooy ahfaad yi, sët yi nga xam ne am na fépp, te mi ngi njëkke ci daayira bi nga xam ne sëtu Serigne Touba yi ñoom taxawaloon nañ ko ci jamonoy Serigne Saliou, nga xam ne boobu sëñ Sidi Muxtaar mi ngi woon ci loolu di sët ci jamono boobu ñu sos daayira boobu. Kon wane na ne tey ki fi nekk sax gën a jege tey mi ngi ci ab daayira, te kenn ku ci ne yàgg naa dégg daayira bu ñëw doxe noo xamante ne wane pëstéef boo xam ne sëriñ bi ci boppam dana leen wax ci kàddoom ne leen ci seen mbooloo mii laa bokk, yëkkati alalam def ko wala mu joxe ci loo xamante ne ni da leen di gën a soññ, wane ne lu wér loo xamante ne lu jëm ci Sëriñ Touba la, te lépp lu jëm ci Sëriñ Touba ñoom dañu ciy nekk, ngir ne bu ñu leen rawee ci Sëriñ Touba ci bokk ak moom, xam nañ ne sëriñ bi lenn rek a ciy maye dara muy ak taalibe. Noonu ko Cheikh Mamadou Fadal doon waxe, jaay ak njureelam jënde ko ak taalibe. Daayira yooyu itam seex si ñoom it def nañ ko, nga xam ne bu màggal gi jubee mbooleem luy jàng alxuraan ci kër Sëñ Touba gi ak gan kilifa yi nga xam ne dañuy jóge ci yeneen këri diine yi ñëw fa, ñoom ñooy nekk ci liggéey boobu di ko taxaw. Ni mag ñi ànde woon ak sëriñ bi, ñoom it ci daayira lañ jaar ngir bëgg cee liggéeyal Sëriñ Touba, ànd ak sët Sëriñ Touba yi fi nekk di leen féete ci wet googu. Ak daayira yi nga xamante ne itam mooy daayira yi ne ci kër yi, nga xam ne kër yépp boo nee Daarul Muxti, Daarul Xudduus, kër goo mën a tudd rek daayiraa ngi fa, nga xamante ne dañuy daje di sowe ci borom kilifa kër gi di ko déglu, muy leen di digal di leen wax, ñoom it ñuy liggéey ak ndigal yi jëm ci moom, ñoom it ñu nekk fa. Bu màggal yi ñëwee itam ñuy ànd ak ñoom ci taxawaay yi ak lépp loo xamante ne war na diggante taalibe bi ak kër googu nga xamante ne ni fa la jokk. Boo amee itam jàllee am na daayira yi nga xamante ne ni mooy daayira général yi, nga xamante ne ni daayira généraliste mooy daayira yi nga xam ne ñoom dañuy delluwaat ci ki fi nekkal Serigne Touba, nga xam ne moom la ñuy dem ci moom joxe seen àddiya, yóbbu seen liggéey ak di déglu fa moom, nga xam ne taalibe yu bari itam mën nañ cee bokk, jokk fenn waaye di yokkoo fépp rek, ni ko Cheikh Ibra daan waxe, mën ngaa jokk fenn di yokkoo fépp. Te loolu ñu ngi ko gën a seetloo ci daara yu mag yi nga xamante ne nii mbooloo mu baree fay daje, kenn ku nekk ak sa sëriñ, waaye ñu daje nag ngir def ay liggéey yu am solo. Ak daara yi nga xamante ne ni corporation lañ koy tuddee, mooy daara yoo xam dañoo xeetoo ci wàllu métier. Ci misaal nga ne daayira muulkat yi, Li tax ma njëkkee ko mooy bi sëriñ bi di sos Xelkom, dafa taxawoon ci daayira boobu, kenn bañ leen jiitu ci liggéey bi, ngir ñoom ay taalibe lañ te bëgg nañoo feeñal seen ñaq, te niñ koy defee amaana boo jëloon keneen mën naa dese foofu. Nga xam ne dañoo sos daayira boo xamante ne ni ay muulkat rek lañ, te boo xoolee ba léegi tabax yi ak liggéey bi mën nga cee gisee seen liggéey ak wér gi ak sëriñ bi xikma bi mu ci xamoon gis ko ci ba tax mu def ko. Loolu moo indi daayira médecin yi, daayira ouvrier yi, daayira professeur yi, ay xeet lañ, mën nga cee lima lim yu bari. Ak daayira yi nga xamante ne nii ci service yi lañuy nekk, service yi wala barabu liggéeykaay. Loolu institution yépp sax ci réew mi ba ci biir présidence fi ne am na fa daayira boo xam ne daayira Sëñ Tuubaa la. Ministère yépp, état major armée yépp, police, gendarmerie, ñépp am daayira. GMI ku ne dégg na ko, service d'ordre, service d'hygiène yi ñépp am nañ daayira. Daayira Sonatel, daayira Orange, daayira nangam, daayira service yépp mën nga koo lim duñ jeex. Daay xeetu daayira yoo xamante ne itam am na. Ak daayira yi nga xamante ne itam mën nañ leen wax ñu am laago, nga xam ne bëgg nañu liggéeyal Serigne Touba te xam ne am na luñ nuróole ñoom ci seen biir. Ci misaal, ñi nga xamante ne xañ na dañoo sëgg wala ñi nga xamante ne xañ na duñ wax, ku ne gis na seen daayira boo leen fekkee ci jumaa ji ak boo leen fekkee ñuy jébbale seen liggéey, nga xam ne daayira bi ñu ci bokk ñëpp Yàlla dafa dogal ci ñoom xañ na duñu gis, wala daayira bi ñu ci bokk ñëpp xañ na duñu wax, waaye ñu xam ne liggéeyal Serigne Touba war na leen, ñu takkatoo defub daayira di liggéeyal Serigne Touba. Loolu it am na. Ak daayira yi nga xamante ne nii moom ñi ko sos sax xañ na du ñuy gisante, mooy daayira yi xew léegi internet yi, nga xam ne am na ay daayira yoo xam ne nit ñi dañuy bëgg dara, muy màggal gi, wala ñu bëgg xasida, wala ñu bëgg benn boroom xam-xam ci yoon wi, wala ku mën a doon, ñu fexe ba booloo di waxtaane loolu, di ko suuxat, di dundal. Nga xam ne xeetu daayira yooyu yëpp itam am na. Kon daayira yi bari na, bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn, barab yépp itam daayira ngi ci réew mi ak ci bitim réew. Kon ni mu amee ci réew mi noonu la amee bitim réew. Kon ñu wax kon daayira bu amul woon ndax xidma bii ñuy def di ko defal Serigne Touba ndax dina yomb nii mu yombee ci bu sëriñ bi woote woon Xelkom. Daayira yi ñoo daan def ay oto di yombal nit ñi dem gi. Bu sëriñ bi santaane woon ab liggéey, nit ñi di takkatoo ba mën a def liggéey boobu, xaj na ci yombalu daayira yi la amee. Ndax bu yàgg lu jiitu lii, taaliba yu njëkkee ñoom daanañ def ay tooli àllarba, daa ko def di ci liggéeyal sëriñ bi. Waaye bi jamono demee ba yaatu, taax yeeg taaliba yi nekk fenn fu ne ci goxi àdduna bi, ñoom it xañ na lu mel ni tax na ñu mën a def loolu. Adde yi nga xamante ne dañoo war suñu digganteeg sëriñ bi tey, bu daayira amul woon ndax dina yomb ci nit ki? Ndax buñ dajalee ab lim tudd ay téeméeri million, fi ne ka ca joxe lu gën a néew ab dërëm ak ka ca joxe la gën a bari, fi ne ñoo ci yem. Ndax àddiya ja bu xasee ba àgg ci sëñ bi, pay gi moom ñoom ñépp a koy bokk. Kon loolu day wane ne ki nga xamante ne ni xañ na mënul woon ŋàbb la mu yor waaxu ba fekk Cheikh Sidil Muxtaar fa mu nekk wala kilifa bu mën a doon jox ko siyaar bi, xañ na daayira yi bu ñuy dajale kees dana ca mën a tàbbal aw ñaqam, loolu doon njariñ ci moom. Ak siyaar yi nga xamante ne ni lu am njariñ la ci taalibe bi, dem di siyaare ji kilifaam, xañ na loolu it yombal na ci lu bari. Màggal yi nga xamante ne nii yoon wi saa su ne ñi ngi dajale njaboot gi di fàttaliku ñu baax ñi ak seenu liggéey, loolu itam daayira yi ñu ngi ciy def taxawaay yu am solo, ndax bis la yoo xamante ne nii mbooloo fay daje te bisu jàmm la, bisu séqante lu baax la. Kon wane na ne daayira yi war nañ ci am taxawaay yoo xamante ne nii loolu it dina yombal lool. Te bu amul woon xañ na boo duggee ci kër ga doo xam ci ban yoon ngay jaar ba la fa nga bëgg a àgg ca sëñ ba wala na nga bëgg a tooge, xañ na du mën a yombe noonu ba ca xéewal yaak ak leneen ak leneen ci taxawaay. Bu dee ci wàllu soow yi nga xam ne dëkku taax la, defar gone yi nga xam ne am na ñoo xam ne ci daayira yi Bu amul woon fer ijji sax duñ ko def. Nga xam ne ci lañ tàmbalee ba mën a fer ijji, ba xàmmee seen farata ak seen ay sunna. Xañ na bu daayira amul woon xam-xam boobu du yomb. Foo tamit dafa bari woon, dafa bari jamono bu ne mi ngi am. Waaye daayira yi bu def na ci loo xam ne po moomu xañ na ñu bari war nañ ko ginnaaw, ngir ne xasida yi ñuy dégg ak melokaanu murid yi ñuy gis mën na leen dugg seen xol, Yàlla jaare ci loolu ba dimbale leen ci loolu. Ndax maa ngi fàttaliku bi ñu gënee nekk tu tànk, nga xam ne boobu sol ay baylaat nii boobu bareegul sow, bareegul Ndakaaru. Ñu sol ay baylaat, sol mbaraaki su mukke, melo murid rek, takk mbaxtu bi, takk sol mbaxana lépp ak kaalaw, jaar ci mbedd mi di dox. Groupe bu gone romb ñu di reetaan naan ñii ñoo doon théâtre wala ñii dañuy dem théâtre, ay paa yu ndaw lañ. Ndax boobu loolu tumranke na, xamuñu loolu. Waaye biñ doxee ci gox boobu diir bu gàtt, jóge nañ daara ja def répétition, jàng xasaayit bay wëlbatiku, ànd def groupe ay murit ñépp sol baylaat fa guraase, takk mbaxtu mi. Dañoo daw ba dugg ci benn koñ, ay gone yuuxu di jooy topp seen yaay ne comme ñii lañu bëgg a mel, comme ñii lañu bëgg a mel, di jooy. Te loolu xam nañ ci ñu bari gannaaw bi ñoo xamante ne ni romb gi ñu leen daan romb rek di baagante diggante kër ya ak daara ja ak daayira bi moo def ci ñoom ba soppi seen melo. Kon fo loolu itam wan ci wet googu dindi na ko. Xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñu ngi koy jàng itam, gone yeeg ñépp mu yomb ci ñoom ba ñu koy jàng. Loolu itam xañ na bu daayira amul woon duñ ko mën. Te xasida yi itam sëriñ bi da koo fonk, moom ci boppam moo ko daan yëkkatil boppam, sos ab ay nit, ay ab kuréel ñu ko koy defal, mu leen di soxla waxtu wu jot. Nit ñooñu itam Yàlla dogal jamono dox, ñoom ñëpp jóge ñu bàyyi koo fi mag ñooñu. Te ndono li dañ ko war a sàmm, mu war a wéy di dox. Ba ci mën naa ko wax ci exemple boobu, jël ci Daaru Baylaa bii nga xamante ne bi Sëriñ Xaadim mii di bëgg kuréel gi ñu mu am ci daara ji, ndax xam na ne njàngum yëkkati mi ak xaside bi mën na koo dimbali bu baax ci defaru gone yi li mu bëgg ci ñoom, boole ko mottali ko ci njàngum Alxuraan mi muy def ci ñoom. Nga xam ne magi daaru yi fi nekkoon téye liggéey boobu jaraloon na leen mosuñoo fanaan àll ngir bëgg saa buñ ko waree def di ko def. Waaye tey fuñ mën a dem seen xel mën naa dal, ndax wóor na leen ne seen sët yi ak seen njaboot gi mën nañ ko niñ ko mëne, wala buñ ci àggutem ñi ngi koy jéem. Ndax am na ko ne ci kuréel gi fële ku ñuy wax jaane, àgg na ci sax tu tànk la di sëtu Baay Matar Jaane, di fent sax ay daaj. Man loolu ren laa ko soog a xam, nga xam ne moom àgg na ci di fent ay daaj, kuréel gi di ko jàng. Te bi may nekk ak ñoom di leen wan ni ñuy jànge daaj yi xaside yi, ñu ci bari miinuñu woon loolu. Léeg-léeg ma wan leen, wane leen ko noo xam ne sax xaj na mu def ree ci ñoom ndax xamuñu ko. Waaye biñ demee ba loolu mokk ci ñoom, ñoom ñi ngi koy defal seen bopp léegi di sos ay daaj. Loolu it muy ndono loolu réerut ci wet googu. Kon daayira bu amul woon xaj na loolu du am. Daayira itam njariñ yi ñu indi dama koy tàmbalee rek ci bitim réew. Bitim réew bala may wax njariñ ci biir réew mi, ndax bitim réew moo gën a yomb nit ki sànku niñ ko daan waxe. Bu njëkk ku mësaan tukki sax dañ naan sànku ji na. Léegi daayira yi tax na ku fa dem la ngay njëkk a laajte mooy fu kër Sëñ Tuubaa gi nekk, ngir nga dem mën fa ressourcé waat, mën fa gisaat sa bopp, gis ay xar kanam ak jëmm yoo xamante ne wóor na la yéen a bokk xeet, yéen a bokk aada, yéen a bokk cosaan, boolewaat nit ñi foofu. Fexe itam ba nga xam ne ñi Yàlla dogal dañoo am njaboot foofu. Fi ne ku fa juddoo yor kayitu réew ma di doomu réew moomu, ñoom dañoo fonk seen doomi réew, te lañ bëgg ci ñoom faaw dañ koy def. Yow taalibe bi fa Yàlla dogal nga am fa njaboot nag, boo leen yóbbuwaatu ci daara yi ak ci daara yi kër Sëñ Tuubaa yi, melo woowee ñooñu def ci ñoom lay am ci ñoom. Kon lii téyewaat sénégalais bi ba mu nekk sénégalais ci fa mu nekk ci seenu njaboot, loolu liggéey boobu daayira yi ñoo ko fay def, ak di fa taxawal bisu Sëriñ Tuubaa yi ak gan yi fiy jóge di dem ngir jëmmi Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, ñoom it ñu leen di fekk foofu. Bokk na ci itam li fa gën a jafe, nga xam ne nit bu fa Yàlla dogalee mu nekk fa ba Yàlla moom ko fa, lu jafe la ngir nit kooku ñu mën koo wëlbati mu dellusiwaat ci réewam, ndax li muy laaj ci ay moyen, te daayira yi ñoom ñooy dajale ba di ko def, te yamale wuñ ko di ko def Ci murid yi, waaye ci mbooleem jullit yi lañ ko yemale, ba nga xam ne seen mbokk sénégalais yi fa nekk sax doon ay jullit dañuy ñëw léegi di jege ci loolu, te mooy li sëriñ bi bëggoon ci booloo gi ak ànd bi. Beneen bi ci des itam nga xam ne bitim réew ba léegi amee nañ ko njariñ mooy autorité bi fa nekk, nga xam ne tubaab la, ay règlement am la gëm ak i loi am, te mën a seetlu lool itam xeet wu fa nekk ku fa dugg xam nañ la. Am na ku ma ci wax ci bi may def ci gëstu yi woote foofu ci réew seen réew yooyu ci jëwrinu daayira yi, waaye moom aspect bi mu ma gën a wax ne ma moo gën moo leen ëppal solo sax li ñuy def mooy kóolute gi dox, nga xam tubaab wóoluwut kenn, waaye ñoom sos nañ fa bis yoo xam ne manifestation di ko def, fekk ñoom it mu taseeg bis yi ñuy def. Ñu ñëw ñu ne yéen taalibe yi Sëñ Tuubaa, yéen murid yi de mënuñu leen a ñàkk bañ a nangul bis bi ngeen def, te effectif bi fi nekk ci police dafa am ci ay manifestation yu mu tollool te ñooñ fa lañ dem. Waaye liñ mën a seede mooy yéen de bi ngeen fi nekkee ba léegi ci ak njub ngeen nekk te mosu leen defati njubari te wóolu nañ leen. Nga xam ne taalibe yi am nañ confiance boobu ci ñoom ci jamono bi nga xamante ne nii foo tuddee l'islam wala nga tudd ay arab wala nga tudd leen ci réew moomu, ñoom ragal giñ ci am. Waaye ñu dem ba xam ne taalibe Sëñ Tuubaa yi fu ñu daje incident mosu faa am. Loolu du lu kéemaane loo xam ne ñoom am nañ ko, te ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa ci lañu sukkandiku booloo ba am loolu. Loolu itam tax na Cheikh Mouhamadul Mourtada ni ma ko waxee fenn fu ci ne ci dëkk yooyu yi ci ëpp taxaw na fa, taxawu taalibe yi, dimbali leen itam, daan leen wax li ngeen di dajale itam na ngeen fexe ba di xool ci seen biir ci ñi ci lot ngeen di ko delloo ci ñoom, ndax naqarib jamono léeg-léeg xañ na mën naa jàpp nit ki, te am na ci nit ñoo xam ne duñu waxu njàmbat, waaye sëriñ bi ci digal yim leen daan digal bokk na ci loolu ñuy jël alal jooju di ko delloowaat ci taalibe yi. Wax leen itam kër yi ñu fexe ba di ko wax kër lislaam, kër lislaam bañ koo yemale rek ci mu dellu ci ñun, waaye ñu ibb ko xam ne lislaam gépp lañ ko fi defal. Kenn ku ñëw ku ne rek mën nga cee tàbbi ci turu lislaam ñu taxawu la, nga xam ne ganu Yàlla la. Ndax ak bokk moom mooy bokk yéene, bokk pexe, bokk lu ñu am. Loolu mooy ak mbokk. Loolu bu ci amul itam turu mbokk gaa fa nekk rek, waaye mbokk ga nekk fa. Sëñ Blaat mës na koo leeral ci ne mooy ñett yi: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw la yasmut. Waxaat man kaana yumin billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Tegaat ci man kaana yumin billahi wal yawmil axiri fal yukrim jaarahu. Nee na loolu mooy bokk yéene, bokk lu ñu am, bokk pexe. Nee na loolu moo di ak mbokk, ndax mbokk moom dañuy bokk lu ñu am. Bu dee ci bitim réew lu am njariñ la loo xamante ne indil na ko sax réew mi ci wàllu koom-koom, ba nga xam ne tubaab yi ñoom xàmmee nañu màggal gi bu jubee ni yëf yi di yokkoo, ni taalibe yi di takkutoo, di jaar ci jaww ji ba jaww ji avion yi mënatu leen a indi ndax bariwaay. Sëriñ bi defaat beneen tawfeex, ñu ubbi ay yooni suuf, yor seen oto di ci jaar jëm si fii, te teewut dañ fa bàyyi itam ña ngay dundal loolu. Loolu xañ na bu dul woon daje gi ñu fay daje nekk ci daayira yi, xam loolu, xam njàngaleem sëriñ bi ak bëggam, xañ na loolu duñ ko mën. Bu dee ci biir réew mi nag yombal na taalibe yi xitma bi ñu bëgg defal ko sëriñ bi, loolu dinañ ko mën saa su sëriñ bi wootee, wala daayira yi nga xamante ne ni am nañ yéene liggéey ci dimbali luy jariñ doomu aadama ñu mën koo def, ak di joxe àddiya ak di taxawu màggal yi, rawatina gi nga xamante ne moom la sëriñ bi digle muy 18 fan ci safar. Ñun ñi fee ñu nekk ci Dakar Parcelles, caravane yi ñuy gis bañ koy tàmbali di ko def boobu lu néewoon la, mën nañ ne ci fa la tàmbalee, ndax boobu xamuñu woon xeet boobu, xeetu doxin woowu, ndax dañ daan baaxoo rek di def bu weeru safar teroo ñu def ay baas woo nit ñi waxtaane sëñ bi bernde ak yooyu. Ñëwaat ba ci biir xalaat ne xaj na sëñ bi woote bi bëgg na mu yaatu, bëgg na mu jote ci ku ne, te boo toogee rek xaj na ñi nga woo ñooy ñëw ak ñi fa am soxla, waaye nit ñi ngay rombanteel te ñu bokk ci njariñ yooyu war nañoo jug fekk ji leen. Ñu sos lu mel ne ay caravane, def ay conférence yoo xam ne nii lañ koy defee, waaye day mobile, Dañuy wut ay camion yoo xam day am sono, daayira yi taxaw ko, ñuy waxtaane sëriñ bi fu ñu dem fu ne taxaw indil leen xibaar bi, wax leen loo xamante ne ni mën na leen amal njariñ. Di bind ay bataaxal yoo xamante ne ni day jëm ci luy leeral nit ñi lan mooy màggal gi ak njariñ yi ci am, di taseeg ñoom di leen ko jox ci mbedd mi, nga xam ne boo ci defoon 10,000 itam boo génnee mën nga koo séddale ba mu jeex. Ak ñi nga xamante ne dañ lay romb fàttalikoo ci màggal gi ak gis la ngay dox ñu xam loolu. Loolu it am nañ ci tawféex. Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke Gaye Fatma Ba mi nga xam ne ci communauté pilotage bi yor màggal gi, loolu dem na ba tasaaroo ci Dakar gépp, ñi ngi ko fiy def. Gis nañ loolu ak yokkute la, te daayira yi ñoo sos loolu di ko def, kilifa yi ñëw fekk si leen. Nga xam ne kon taalibe yi saa su ne ci li leen war rek nekk mooy di bëgg di liggéeyal sëriñ bi fu ñu fi mën a ne, ak di topp seen ginnaaw, di leen déglu, di dàkk seen xel, di fetal, di xool lii buñ ko defee bëggug sëriñ bi la, wala buñ ko defee mën nañ cee amee ngërëmul sëriñ bi, ñu nekk ci loolu. Loolu rek mooy li ñu war, waaye du daje yoo xam ne dañuy daje nekk ci loo xamante ne ni wax yu suufe la, wala di wax sëriñ diw nàngam, wala man lii, loolu du doxinu taalibe. Taalibe yi dañoo war a xam ne sunu kilifa yi nu Sëriñ Tuubaa boole ñu dénk ci ñoom, ñooy suñuy jëwriñ ci ñoom. Ci ñoom la ñu war a roye, ci ñoom war la ñu war a nàmpe lu di ak taalibe. Te loolu daayira bu ci nekk bu ko taxawee dana am njariñ ba kilifa gi saa bu ñëwee bëgg a xam daayira bi ni muy doxee dana ko mën a xam, ndax loolu it lu am njariñ la. Fexe ba boole daayira yi aju ci yow wala yi aju ci kër gi, ñu boole seen doole, day yokk itam poids biñ mën a indi. Ci wàllu jumtukaay itam bari na loo xamante ne ni xañ na dañ koo daan wuti ci yoon wi, léegi am nañ ko mu nekk fa. Daayira bii di Alwafa firnde la ci loolu, ndax moom ab daayira la, waaye boo xoolee jumtukaay yi fi nekk ñu koy jottalikoo ci sasu ak bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, ci lañ taxaw ba indi fi jumtukaay yi. Ni daayira yi di doxe noonu la ñuy doxe, di daje, di joxe seen àddiya, di def kuréel, di waxtaan, di jëlaat yeneen fànn yoo xam ne nag ci dimbali nit ki la, ci ku ko aajowoo ak ku toll ci xam-xam, ñu taxawu la ba nga mën cee am lu amal njariñ saw réew ak njëkk ci sa bopp nag. Nga xam ne loolu benn daayira la boo xam ne ci wetu jumtukaay ñu ngi ciy liggéey. Bu dee statistique yi nag, daayira yi seen lim moom fi mu toll ni kenn mënul wax ne lim bi nii la toll, nangam la toll ci junni wala ci ay, loolu moom xamaguñ ko, te lu mën a nekk la te war naa am, ndax daayira bu nekk ña fa nekk buñ bindee nit ñi def ko ci ay këyit, buñ leen ko laajut sax ñu fàggandi ko denc ko, kenn ku ci nekk ñu xam la, fexe am sa nataal bàyyi ko ci, xam ci loo yëngatu, mën a am base de données boo xamante ne da nga ciy génne lépp lu aju ci membre bi nga xamante ne dafa bokk ci daayira bi. Bis bu setit fu sëriñ bi nekk danañ ko fa fekk, di ko siyaar, di ko jox seen hadiya. Nga xam ne kon dañuy dugal lu am solo ci wàllu koom-koom. Te loolu li ma ciy wax rek mooy li sëriñ Saalihu doon wax bi mu génnee lim bu takku ci xaalis bëgg cee def ay liggéey, dafa wax ne joxe bi dafa jiitu laaj bi. Gannaaw ba joxe bi dafa jiitu laaj bi nag, te yéen taalibe yi rek yéen a ko fi indi. Kon loolu day wane ne adde yi nga xam ne bis bu set daayira yi ñi ngi ko fi indi, loolu ñi ngi koy delloowaat ci li nga xamante ne mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi, ci jumaa ji, ci raay bi, ci mbooleem naal yoo xamante ne doomi Sëriñ Tuubaa yi naal nañ ko fi, ànd kook taalibe yi ci seen addiya jooju ci la soso. Kon taalibe yi ci boppam ñoo war a kon yëkkati suñu itte, te xam ne sëriñ bi bi mu ñëwee itte la yëkkati. Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Fexe ba nga xam ne taalibe bi day xool lu kawe, bañ a xool ci suufe yi, ngir ne li ñuy xaar ci àdduna dafa bari. Te Cheikh Abdul Ahad daf daan wax naan kenn ñëwut fi fekk ma fi ba wax ma fi mbiru yowmal xiyaam, ñi fi dikk ñépp mbiru àdduna rek lañ may wax. Gëm guñ gëm Sëñ Tuubaa, doyloo ko, yaakaar ko, xam ne mënal na leen foofu dara, moo tax kenn jàmbatuma fi mbiru yowmal xiyaam. Kon gannaaw ba àdduna dañ koo séq nekk fi, te suñ boroom am nu mu bëgg mu mel, kon ñun taalibe yi Sëñ Tuubaa yi itam gis sëriñ bi bi mu fi nekkee, li mu fi taxawal lépp ci jamono bi mu ko taxawalee ak diggante bi, buñ nee la diw mi dund na fi ci barab bi Ci at sàngam yi la fi dund, moo fi def liggéey bu toll nii, loolu cim xel mën na laa yéem. Moo tax taalibe yi war a yëkkati itte ji nag jëme ko ci xam-xam. Xam-xam bi nga xamante ne nii dinañu amal njariñ ci ñaari wet yépp nag, muy wetuk diine ji ak wetuk àdduna gi. Ba nga xam ne daayira du yem rek ci ñëw jàng, naan kafe, waxtaan, dem. Waaye mën nañoo àgg ci daayira yoo xamante ne nii ci wàllu physique, ci wàllu chimie, ci wàllu constitution, lu mu mën a doon, fànn bu mu mën a doon rek, taalibe yi am nañ ci ñu ci xereñe ñoo xam ne war nañ cee am daayira ni nga xamante ne Wafa bi doon nañ ay boroom xam-xam bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci fànn bi, ñu sos daayira ba résultat biñ ci am ñu bari di leen ci roy, ñu bari di leen ci roy ba yaatu na. Kon it daayira yi war nañoo yëkkati niveau bi ba mën a def daayira yoo xamante ne ni tey buñ soxla woon domaine d'excellence bu mu mën a doon ci wet googu, ñu mën a ne daayira yi am na fi, ñi ngi fi ci yoon wi. Loolu itam bari na ci loo xam ne daayira yi liggéeyagum nañ ko ci wàllu xam-xam, muy compétence yi ñu def ci wàllu culture ak ci wàllu communication ak ci wàllu patrimoine bâti, loo xam ne luñ tabax la lu fi nekk, ak ci wàllu sécurité ak cet ak wàllu gastronomie, nga xam ne sëriñ bi dafa fonkoon bernde ak ñam. Te loolu itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ci biñ ko laajee, am ko ko laaj lu gën ci diine, mu ne ko joxe aw ñam ak di nuyoo. Loolu itam sëriñ bi am bayit bu mu ci ñaan: mun na alayya yaa muqiitu bil qudur mumta li aatin rasiyaati fil judur. Loolu di wane ne wet googu itam war nañ ci liggéey ak infrastructure yi ak métier yi, métier yoo xamante ne ni dina amal njariñ taalibe yi nga xamante ne dañuy bokk ci daayira yi. Loolu itam bu ma ci tuddee lu mel ne Rawdu Rayaahin ak daayira bii di Alwafa ak Rabitatul Madrasil Quraaniyati ak académia bi nekk Minan ak kër Sëriñ Souhaïbou ak daayira Wilaya ak daayira Maam Jaara, nga xam ne Poroxaan fi ne ñoom rek exemple lañ bu ñépp war a suivre. Nga xam ne liñ liggéey ànd koog jëwriñ ju mat jëwriñ muy Cheikh Moustapha Bassir, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, Cheikh Muntaqa nekk fi, Yàlla na ko fi Yàlla dolli yàggal mu ànd ak ñoom. Nga xam ne ay soxna lañ ci nosu biñ nosu ak takkutoo ak fonk daayira, tax na def nañ loo xamante ne tey yoon wépp a ngi koy jariñoo, rawatina njaboot gu jigéen gi. Nga xam ne tubaab bi mu ñëwee dane pour ñu toj xolu société, il faut ñu fexe ba les jeunes filles ñu scolariser leen, dugal leen ci école bi. Lépp luñ bëgg ci xeet bi mën nañ koo am ci buñ jaaree ci jigéen ñi. Léegi daayira Maam Jaara ñoom ci ab daayira carte yi ñuy joxe, carte de membre yi 2000 francs, nga xam ne boo ko amee ren déwén lañ la koy tamponné waatal. Loolu la ñuy dajale di ci sos ci daara joo xamante ne ay téeméeri gone ñi ngi fa yu jigéen yu jàng Alxuraan, yoo xam ne ñooñu mën nañ defaraat ay téeméer, téeméer yooyu defaraat ay téeméer, te ci lañ leen di dundal. Te loolu ay daaraa ko def te jigéen lañu tamit. Loolu itam jigéen ñi ñu xool façon boobu nga xamante ne nii mën nañ ci liggéeyal sëriñ bi te mu am njariñ lool, amal ko réew mi. Ak daara yi nga xamante ne xañ na mooy Safinatu Amaan, nga xam ne dañoo dem ba gis tamit loo xam ne war nañ ko taxawee ci wàllu dëkk bi, ci worma ji ak lu ci dolliku, nu mu gën a baaxe ni biir gi laabe Touba, biti gi itam ñu laabale ko noonu. Ñuy ay sëti Sëriñ Touba, ñoom it ànd kook taalibe yi di liggéey ci loolu. Ak daara bi nga xam ne Xuddaamul Xaddim, Sëriñ Xamsatu moo ko jiite, biig rek la fi jóge def fi waxtaan lu am solo, moom it di lu am njariñ loo xam ne buñ gisee loo xamante ne nii daa jóge fële te mën a indi loo xamante ne ñu def daayira boo xam ne ci réaction woo nit ki wax ko ci jekk ne ko lii bokku ci, bu dee ci biir nga bokkit ñu woo la wax ak yow ci njekk ne la lii matt def. Loolu it lu am njariñ la ngir sëriñ bi ndono lim fi bàyyi mooy njabootam gi ak bagaas yi kër yeeg yim fi bàyyi yépp war nañ koo sàmm, xool war ma ji ci war ñu téye ko. Te loolu daayira yi ñoo ko mën a suuxat, ñoo ci mën a jàppale kilifa yi, ndax ñoom it bu ñu wëlbatikoo, bu ñu gestoo ñu ne ci ginnaaw, dañuy soññ wooñu ñu dox ngir bëgg a dab leen, ngir bëgg bu mën leen a dabit ñu jege leen. Mooy li Sëriñ Saliou doon wax: bu ma doxee ba gisuma leen, damay taxaw néeg leen, su ma leen gisul ma gestu dëpp dajeeg yéen. Waaye ku ñuy dëpp di dajeeg moom nag da lay fekk nga tegu ci kaw yoon wi. Kon moo tax daayira yi war nañoo góorgóorlu li kilifa yi di wax, sëriñ si di ko wax saa su ne, Ñu jéem a sàmmonteeg loolu te xam ne sëñ Bay Jaxate wax na ne ab rab bu koy xaj di baw nay yokki xel rawagul, ku dee fi soowa kanaw kookee xamal matagul. Loolu day wane ne nit ki saa buñ lay dàgg ci lu baax ak di la ci soññ di wax, bul ko jële ne ñi dañuy wax lii wala ñi de, waaye dañoo bëgg sag baax dolliku, mbir yi gën a baax, te lu ñëpp bokk la waxe ko noonu, te ñoom ñu sañ koo wax ñoo ko war a def, waaye du ñun taalibe yi ñooy wëlbatiku naan sëriñ si dañoo waroon a def lii wala sëriñ si dañoo waroon def lii. Loolu suñu yoon nekku ci. Sëriñ si ñun topp leen, yaakaar leen, gëm leen, liggéey leen moo ñu war suñu diggante ak ñoom. Ñoom nag fu ñu jaarloo ñu jaar fa. Ak daayira bi nga xamante ne itam ci wàllu infrastructure Matlabul Fawzeyni, nga xam ne tey ñoom it def nañ liggéey bu am solo te ñu bëggaat ay Matlabul Fawzeyni ci yoon wi. Loolu it war nañ cee xalaat bu baax ngir takkuwaat, xam ne ànd rek kañu jig, ànd rek kañu amal njariñ, ngir ne ñoom bi ñu àndee def nañ fi liggéey boo xamante ne nii hôpital la boo xam ne mbooloo ngi ciy jariñoo, te tey soxla nañ ay Matlabul Chifa yi ak yeneen barab yoo xam ne ñoom ñoo ko def. Ak daayira Hizbut Tarqiyyah nga xam ne ci wàllu culture murit, ci wàllu xaside yi, ci wàllu ñam yi ñu doon wax léegi yu bari def nañ ko ci ba ñu bari ñu fa nekkoon ñu ngi ciy roy. Ak Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudduus tamit nga xam ne ñoom it fa ñu nekk fexe nañ ba ñoom it di tasaare loolu ci sos ay daara, ay jàngukaay ak jàkka ñu fay daje di fa julli, di fa jaamu Yàlla, di gën a dundal ndonal sëriñ bi. Fan yi rek xam ngeen ne ñoom ñi ngi woote loo xamante ne lu jëmaat ci loolu la, te loolu lépp day am solo. Daayira yi ànd ceeg ñoom xam ne loolu moom mooy li ñu war, ñu àndandoo benn, xam ne bu ñu wanee sëriñ bi ñun loolu moo ñuy feeñal, te sëriñ bi neex naa wane fu ne ngir ne moom ndam yépp am na ko, te sunu boroom fay na ko itam. Kon bu dee li nga xamante ne itam nag moo ñuy xaar ci wet yooyu, wàllu socioculturel ak li nga xamante ne dimension bi daayira amoon bi ko sëriñ Seex di xalaat ci ñu fexe ba buñ demoon àdduna lum dox dox tox suñu ngor, suñu jullit ak suñu taalibe ñu mën ko cee sàmm. Te loolu itam day baax kenn ku ci nekk tamit ci wet googu nga mën ci sa bopp. Mooy alal gi nga xamante ne Yàlla def na ko ci suñu biir, ndax lañ daan woote mbooloo di ko def, loolu tey Yàlla dogal na am na ay benn benn nit di mën ko ci biir yoon wi. Waaye loolu yëpp buñ ko nosee boole ko saytu ko mën naa gën a am njariñ. Ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee fekk jullit yi Madina, yahud yi yor capital yi, yor alal ji di ci doxe noo xamante ne nii war ak lu ñu ngi ko ciy def. Bi mu ñëwee dafa changer système boobu, fexe ba jullit yi ñoom it alal ji dellusiwaat ci ñoom, ñu sàmm ko tege ko noo xamante ne nii am na ci ñoo xamante ne sax jamono yi ñu fi nekkee yilif lislaam ñàkk jeexoon na, te loolu mën nañ koo def ndax système bancaire bi fi nekk nii boo xoolee ñoom ñoo ko jiite ba léegi, ñoom ñoo ci ëpp doole, ñoo yor monopole bi. Te buñ fexee ba ñun suñu réew yi noo néew doole yi, ñii am di am, ñii ñàkk di gën a ñàkk, gannaaw ba daayira ay nit ñu dajalañ te mën nañoo yewenal seen mbiru àdduna niñ ko waxee ci buñ boolee seen xel, buñ boolee seen kàttan ak seeni mën-mën, loolu war naa mën a nekk. Ndax it laaj baax na, waaye li tàllal di laaj ñu lay jox bañ koo def moo gën. Ni lislaam ni muy diglee sarax noonu lay bañe ko laaj. Wax nañ ne am na ku mës a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko mu jox ko, mu laajaat ko mu jox ko ba ñetti yoon, mu ne ko da ngay fexe nag wut buum dem ci àll bi, boo fa amoon matt sax boo ko yóbboo ci marché bi loo ci am moo gën. Boroom Daarul Muxti itam wax nañ ne am na koo xam ne mës na ñëw ci moom bëgg aw fas, yalwaan ko ko, fekk jamono boobu ñu ngi liggéey ci tool yi di jeexaat gerte gi, mu am kum ko booleel wax ne moom na ànd ak yéen ci liggéey, waaye lu mu def ci lu mel noonu rek nañ ko ko beral. Bi mu demee ba liggéey bi àgg, mu jël li waa ji ber, ñu liñ beraloon waa ji mu jëndal ko ci fas woowu, mu des dara ci xaalis mu joxaat ko ko, wane ne ko boo liggéeyee sukkandiku ci sa bopp mën ngaa bañ a ñaan kenn. Mooy li sëñ Sidi Muxtaar di wax naan ku liggéeyul di nga jéppee des na la jéppi. Kon taalibe yi ni ñuy boole nag liggéey yooyu ba nga xam ne tey ji kenn ku ci nekk di nga mën a féete sa morom ci wet goo xam ne di nga ko suqali ba bu nekkee ci biir daayira bi ak fu mën a nekk mu yëg ci boppam. Te loolu mën naa yaatu ba Daj réew mi mën nañ ci am ay taxawaay, ndax boo defaree xelu nit ki ak ruuxam itam, jëmm ji faaw mu ànd ci, ndax ci la solo gi nekk, ci la ñam wi di nekk, te la muy defit du beru, faaw mu dugg ci jëmm ji ngir mu mën koo def. Kon liñ la ci daayira di jàngal mooy fexe ba booy loo ciy def ci liggéey, bul ci fen, bul ci wor, na nga am jikko yu baax yoo xamante ne nii noonee ñee meloon yow dooni mel. Bu boobaa lépp loo téye ci xaalis wala ci alal di nga ko mën a saytu, di nga ko mën a sàmm bu mu àgg. Ndax suñu réew yi kat dañoo tënk foo xamante ne ci wàllu souveraineté économique monétaire, article 10 bi nga xam ne signé woon nañ ko ci wàllu coopération, loolu fa la nekk. Te da ciy baax itam taalibe yi xam loolu, bu fekkente ne bëgg nañ moom suñu bopp ci wet googu ni ko sëriñ bi doon waxee, ba buñ bëggee jaamu Yàlla ñu mën koo def te bañ a sukkandiku ci kenn, day baax ñu xam ne défi yu am solo la, ndax àdduna moo dox ba jëm foofu. Banque yi fi nekk itam ñépp ci doxalin boobu la ñuy doxale, jël alal ji muy banque centrale jox ko banque yi fi nekk nga xam ne tubaab yi ko moom, ñu jëlaat alal ji di ko leb. Te ku bëggut alal xañ na doo mën a ci façon boobu doo mën a jëflanteeg ñoom. Sakk nañ bunt yépp ba nga xam ne bunt boobu moom lañ fi bàyyi, te ku ne xam na ne baaxut, riba la. Kon taalibe yi war nañoo mën a fexe ba li ñuy dajale di ko am ñu ciy dimbalante ba nga xamante ne kenn ku ci nekk ci ñun lu mu bëgg jarut muy dem di ko wuti ci biti, mën na koo am ci biir. Ndax alal ji ñuy defal bi sax luñ ci def dañ koy jéggaani ci bitim réew indi ko fii. Te loolu itam am na ay nit ñoo xamante ne ni def nañ ci liggéey yu am solo, te buñ toppee loolu nga xalaat yooyu mën nañoo amal njariñ. Damay faral di wax nag naan daayira yi moom lu ci bari warga jasmin bi miin nañ ko, waaye warga day war ci dara. Bu ma waxee jasmin nag jubluwuma ci warga wi, waaye araf yi laa ci jublu. Araf yi jasmin jiim ak zaay ak miim. Jiim gi mooy cant, fu ñu toll ñu ngi dajale xaalis bu bari di def ay cant rek. Bi ci des mooy siyaar yi, dajale kaar, dajaloo dem siyaare ji, ñàkk ci lu bari ñëwaat. Amaana nañuy siyaaree ji sax léeg-léeg nga fekk fi daayira yoo xam ne raj raj looba ak coow la, war nañ leen waajal ci daayira yi ba bu ñuy dem ci sëñ bi ñu yóbbu war ma gu mat sëkk ak yar bu mat sëkk, te xam ne teggin moo leen fa mën a jariñ. Miim gi ci des mooy màggal yi, nga xam ne fi ne ñu ci bari dootuñ mën a toog sax liggéey, saa su ne ñu ngi génn tàggu dem ñëwaat dem ñëwaat. Loolu mooy jasmin bi. Léegi nag mu am boo xam ne moom jaxatu laa ko tudde, jaxatu. Jaxatu moom moo gën a wex, waaye boo ko xoolee araf yi jiim la, xaaf ak taa tombe, muy jumtukaay yi nga xam ne dañ cee war a wut lu doy sukkandiku ci liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Xaaf gi mooy xam-xam, luñ ci am doyut te ñi ci toll ñu jàppale leen bañ mën cee kii ñu yëkkatu, ndax àdduna bi ci xam-xam lay doxe léegi. Taa tombe gi nag mooy ñu fexee wut ay tabax yoo xamante ne lii Seex Sidil Moxtaar naal ci Ndakaaru, ci Touba ak ci université bi ak yu mel noonu, daayira yi ci yooyu lañu war a gën a kii, wàññi jasmin bi tey jëfandikoo jaxatu. Yaakaar naa ne daal ci sama xalaat gisin buñ ci góorgóorloo loolu mën naa am njariñ, ndax dañuy njabootu sëriñ bi, sëriñ bi def lu am solo, yëf yi dox ba agsi ci ñun. Kon war nañ cee def loo xam ne ni ñuy nettalee mag ñi samp raay bi, def fi jumaa ji ak liggéey yi, ñu ne daayira yi bu ëllëgee ñu ne wàcc nañ fi liggéey yoo xam ne bu suñ sëddi ñëwee dinañ xam ne ñun kat jamono biñ fi nekkee jëf nañ, te jëf rek a takku. Di woote waat daayira yépp nañ nekk benn, noonoo bi, xëccoo bi, xuloo bi ak kenn ku ne bëgg cee wane sa bopp, yooyu amul solo, yooyu amul solo. Nañu wane sëñ bi, jiital sëñ bi, te xam ne sëriñ bi lépp lu matoon a def ci liggéey def na ko. Kon bor boo xam ne nag da nga koy fay te xamoo kañ lay mat te mënoo koo matal sax, da ngay def loo am sànni ci. Li sëriñ Muntaxa di wax rek, suñu jëmm yi daal la ñu war a defar ba mu defaru ñu jox ko sëñ Tuubaa. Ku mel noonu de ku ko déglu royukaay la, di nga am pëstéef, di nga am xemmem ci liggéeyal sëñ Tuubaa, te sa yitte dina kawe. Kon maa ngi jéggalu ñëpp nag, wax lu jafe la te wax ci lu ñëpp bokk moom amaana mën naa bañ a yomb, te daayira yi xañ na bunt bi ci ubbeeku la rek, waaye mën nañ cee wax ci wet yu bare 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 bare, te waxtu wi jege na. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyuwaat sëñ Abdou Samad ak sëñ Xaadim, sëñ Ahmadou. Ñi ngi lay sant bu baax, ni ma la ko waxee rek, li ñu tànnal suñu xol sedd na ci bu baax a baax a baax a baax. Kon Yàlla nañ fi teewaat déwén ñu bare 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 te daje ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Koor gi itam Liñ ci jaamu lépp Yàlla na ko nangul ba gore ci sawara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.